Mbokk yi seetaan MMD Média, asalaamaaleykum. Waaw, gis ngeen ko, tey moom maa ngi ci beneen monde. Tey moom ci ay ginaar laa nekk. Waaw, ginaar gi nag moom xam naa ne mu ko ëppul doole bu baax, moo tax gis ngeen ni mu fexe ba rëcc sama kaw. Waaw, ñoom ñaar ay mâle lañ, ay mâle. Gis ngeen li ma jublu ci wan leen ginaar yi ba ma ñëw tey découvrir benn jeune boo xam ni ndaw la, mu ngi jàng ba toll ci niveau bac, waaye njàngam wala toogam yëpp teewul daf ko jiital ci wàllu liggéey, ci wàllu élevage. Bu ngeen ñu toppee, daañu leen defal benn découverte bu am solo ci wàllu naat, copine, pitax ak ay races yu wuute yu bokkul ci wàllu ginaar. Nga xam ni di ngeen xam ni liggéey rek moo am solo. Nit ki fu mu mën di nekk, bu mu xeeb la muy tës tësi, bu mu xeeb, waaye lépp nag day aju ci nga sawar. Nga sawar na nga cee def sa xam-xam, sa gëstu, sa temps, waaye itam sa poche, ndax ab denc lay doon boo xam ne ëllëg da nga ci jotaat. Tey jii li ma téye sama loxo, bu ngeen ko soxla woon, 50 000 mënu ko fee génne. Oui, parce que ginaar foofu la toll tey ci wàllu croisé bi ñu ciy def, ci wàllu composition bi ñu ciy def, ay races yoo xam ne bu ñu ko mosaan soxla, dañu naan dañuy dem Hollande, dañuy dem Inde. Ay xeetu ginaar yoo xam ni saa boo ko tuddee sa xel dem ci benn réew, ay Orpington, ay Bleu d'Hollande, et cetera. Léegi fii ci Sénégal, suñu doomu réew yi ñu ngi def seen kémt lay kantan, te ay ndaw la ñuy doon, ñu am ay moyens ak ñu bañ a am moyen. Tey bari woon na koo xam ni foog na ni buy def production bu baax, faaw mu am ay machine couveuse yu koy boofal ay nenam. Léegi contraire bi la ñu gis ci ndaw ñi, njàmbaarte, gëstu ak cawarte gi nga xam ni moom la ñuy def. Bu leen dara ump, mbokk yi, ci waxtaan bi nga xamante ni bii seq naa ko ak lenn ndaw ngir wan leen élevage ni muy développé ak ni muy évoluer. Li ma ci jublu mooy itam ñi nga xam ni mën nañu tuuti di investir, nañu xool ndaw yi nga xam bëgg nañu ko, sawar nañu ci, am nañu ci connaissance, ngir ñu jàppale leen ci li nga xamante ni bii moom la ñuy investir. Bu boobaa ndaw ñi daañu ci gis seen bopp, yokk ci seen xam-xam, yokk ci seen ay revenu, wante itam ñoom daañu xam ni investir nañu ci benn secteur bu baax, secteur boo xam ni teg nañu ko ci loxo yi ñi ko xam. Mbokk yi, ànd leen ak ñun ngeen découvrir lu doy waar, lu yéeme ci reportage bi nga xam ni moom laa leen jagleel tey jii, lépp ci wàllu élevage, comme ni ma ko junjee sànq, wàllu ginaar, pitax, naat, copine, et cetera.
Bii nii am na beneen bu mu nduroon, mais bokkul.
Bii race bi lan la, cher?
Waaw.
Moo tax ñu jaay paire bi 60 000.
Waaw.
Ah oui. Bii ñaari mâle ak ñaari femelle wala benn mâle? Ñaari ci ginnaaw yi ay mâle lañ de, ah.
Ci ginnaaw yëpp mâle la.
Yi ñaata mois la ñu am?
Yii nii. Saa jaay na si deux paires. Mu tuutee woon.
Paire ñaata?
Paire bi 40.
40 000. Cuuji copine. Mais ginaar gi vraiment la.
Ay métis la.
Ay métis vraiment ak lan, bleu d'Hollande wala local?
Non, local.
Ah ouais. Yi lu ñu war a jar?
Yii nii.
Paire bi.
Non.
Boo ci amee paire quoi.
Boo ci amee paire. Su dee yii moom taxul ñoo seer noonu. Mais du ça dépend, parce que bu doon seex bi. Bu dee seex bi yii ay dañuy door a kii, mënaguñoo tëb sax.
Yi ay xale lañu nii.
Ay xale la, mënaguñoo tëb.
Lii xale la.
Waaw, mënaguñoo tëb.
Am nga yu mag yoo xam même race bi la.
Waaw.
Yi ay femelle la. Ay race la ñii.
Yii ay Brahma.
Brahma lañ yëpp. Bu xonq Brahma la.
Waaw. Ñoom ñi ñëpp ñoom ñaar.
Ak bu weex bi.
Waaw. Bee moo leen jur.
Ñoom ñëpp benn njur la. Man moo leen paire yu mag yi, ku leen doon jaay après, ñaata lay jar?
Fay na ma 60 000 la ñoom ñaar.
60 000.
Waaw.
Oh.
Ñett nit kay fay nañ ma ko.
Ah oui. Yii nii yu jigéen yi ndaw yi am nañu ay kii yu ñu maasel, ay mâle.
Yii nii benn mâle bi la.
Man ti bee.
Bële mooy seen mâle.
Ok.
Ñaari mâle la woon, ma jaay ko, boole ko benn tëng jaay ko.
Moom ñaata nga ko jaayee jeunes yi?
40 000.
Ah oui.
Waaw. Am na bu aas fii.
Léegi seen nen da nga koy jël defal ko benn local.
Waaw.
Mais am juddooguñu.
Ankay am nay judd.
Am na ay cuuc. Ma xool cuuc yi. Mooy seen doom yi.
Ah, bi des na yii nii.
Waaw.
Yii instant bi seen yaay mi ngi boofaat.
Yii.
Juddoo rek dama leen a jël dem teg leen, tegal tegal.
Ber leen.
Ber leen. Instant bi am na ay raq presque.
Ah ouais. Yi ay lan lañ, ay Brahman?
Yii bu mâle bi moo leen jur, mais.
Mais seen yaay du Brahman.
Yaay kii la, local.
Ok.
Métissage.
Métissage, waaw. Mais comme ñaari seq yi nga njëkkoon a jël foofu.
Waaw.
Nii lañuy mel.
Ok, yi daa bëri ay façon sax, am na yu xonk, yu ñuul. Da nga jël nen nga buufal ko ci beneen ginaar. Yu toj nga jël.
Bii pur sang la bii.
Ok, ñëw garder leen ci genre couveuse bi nii quoi.
Bii tam pur sang la.
Ok, kon pur sang yi ñoo ëpp.
Non, yi ëpp local yi.
Daa mel ni si ñoom nga gën a, ah ok. Di ñaata cuuj la nii? Mat nañu 10 ah.
Waaw.
Ok.
Léegi ginaar bi leen toskan.
Waaw.
Dama ko bàyyi mu continuer boofu parce que damaa bari ay nen.
Daa boof yi ba toj leen, nga jëndi cuuj yi, bàyyiwaat ko ak yeneen nen.
Waaw, mi ngi fee. Moom laa tegalaat fii. Mais Waaw, mais da nga koy numéroté.
Di ay nen yu bokkul la de, Ahmed. Ah, da ngay numéroté nen yi.
Da nga koy numéroté, waaw. Bii.
Waaw.
Tëng bee ko nen.
Waaw.
Tëng yi.
Waaw.
Ñoo nen yi. Gis nga ko, P plus yi, tëng yi la.
Noo koy kiiwee?
Hein?
P plus.
P plus, tëng yi.
Waaw.
Waaw, yii. Bu mag bi.
Waaw.
Moo leen nen. Bii nii.
Waaw.
Bu mag bee ko nen, mais moo njëkk yi. Yii Bi ñu commencé, waaw.
Donc da ngay xam date bi ñu commencé boof.
Bii nii.
Waaw.
Beneen bi moo ko nen, bu mag bi jur tëng yi.
Waaw.
Moo ko nen.
Mais yëpp ay pur sang la.
Yëpp pur sang la, waaw.
Ok.
Mais nag bii moo jiitu yi.
Waaw.
Moo jiitu yi.
Maanaam mooy jëkk a toj.
Waaw, mooy njëkk a toj.
Donc xam nga ni nen yi daal, benn bu nekk dinañ ko boof 21 jours.
Waaw, bii nii.
Waaw.
Moo gii.
Waaw.
Ñoo bokk.
Ok, mais bii la jëkk a nen.
Bii la bii.
Da ngaa jël yi mu jëkk a nen, def ko ci fi muy boof.
Def ko fi.
Jëlee nen yi, denc ko fee.
Non, yii dafa am ginaar guy nenaat bu bees.
Waaw.
Après nenam yi.
Waaw.
Dafa nen ba war a boof. Ma jël nenam yi, nangu ko.
Waaw.
Si laa ko wàññee, def ko fii, yeneen yi nga
Fi mu nekk ñaata nen la ginaar yi boof?
15 nen la woon daal. Six. Toskan.
Fi mu nekk nii, malgré yi toj 10 yi, 10 yi cuuj yi nga ma woon sànq.
Fii lañ jóge.
Fii lañ jógee, te mu ngi boofaat fi mu nekk nii 16.
Mu ngi boofaat 16, waaw.
Ne da ngay def.
Mais 16 yi duñ génnandoo.
Waaw, day génération lay nekk quoi.
Waaw, yii.
Waaw.
Ak bii.
Waaw. Selon ni nga ko numéroté ci ngay xam quoi, date yi nga xam ne ci la ñuy produire.
Waaw.
Ok.
Mais bu baaxul instant bi.
Waaw.
Bu toogee yii nii.
Waaw.
Bu toogee lu mat 5 jours.
Waaw.
Da ngay génne yu baaxul yi, ginaar gi gën a mën a am place.
Ah, da ngay xàmmee yi nga xam ne dañu échec.
Gis nga. Bii xam nga soreetu.
Doom jaa ngi nii.
Waaw.
Ok, da nga gis doom ji nii.
Waaw, gis nga ko, gis nga dara ji, gis nga.
Waaw, tuuti moo ci des, gis nga.
Waaw. Gis nga fii, xam nga presque daanaka léegi mu.
Waaw, kii bi.
Fii lay génne.
Cordon bi.
Waaw. Gis nga ko.
Gis naa ko.
Waaw, mooy P plus yi, léegi ñu tos la.
Ci ngay xàmmee nen yu baax ak nen yu baaxul.
Waaw, gis nga bii léegi mu génn, xam nga moom sori na.
Ok.
Gis nga yi yu bees yi lan, mais am na yi.
Waaw.
Am na deretal na.
Am na, waaw, deret na, mais gis nga ko ni mu libre ci biir.
Waaw, mu libre.
Waaw, gis nga ko, waaw, ok.
Bi gis nga ko.
Ok.
Bii waru see bokk parce que fii la war a bokk.
Ok, moo tax dara nekku ci.
Waaw, gisoo mi ngi commencé nag.
Ahmed, xanaa ginaar yi jënd iPhone bi.
Waaw, ginaar yi ak naat yi.
Ginaar yi naat yi jënd iPhone bi.
Jënd.
Macha Allah, mais ok.
Yeneen pitax ñoo leen buuf.
Da nga jënd buufal ko beneen pitax boo xam ni xëy na ordinaire la quoi. Soxla woo doomam.
Soxlawuma doomam.
Ok.
Ma jël ko tegal la ko léegi yooyu biñ.
Mais amit paire bi rafet na de.
Waaw.
Fi mu ne paire bi ni mu nekk cuuj ni, boo ko doon jënd, ñaata laa koy jënde?
Boo ko doon jaayee nii.
Waaw.
Mën nga koo jaayee comme yi ngay jaayee yee rek, 30 000.
Ak cuuj bi ni mu nekk cuuj nii.
Ñu mu nekkee cuuj nii, waaw.
Ok, léegi pitax bu juddoo nii, ñaata mois lay am pour commencer nen?
Mën naa am un mois 15 jours bu yar bi baaxee.
Waaw.
Nen yi ñoom ñoo stoppaat.
Ah, kon cuuj yi nii.
Waaw.
Nen yi ñooy seen rakk.
Waaw.
Ah.
Non, nen yi.
Waaw.
Am na yeneen yii. Yii ñoo nekk seen rak.
Ah, kon bii nii, paire bi.
Bii am na rak.
Bii mooy rakam.
Waaw.
Léegi yi ndaw yi. Nen yi ñooy seen rak. Ok.
Pitax bi koy def.
Mais Ahmed daal, li intéressant na de. Léegi yii ñooy seen rak.
Yii ñooy seen rak.
Rak yi.
Waaw.
Nen yi ñooy seen rak.
Waaw.
Te ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, waaye seen yaay boofu ñu leen.
Boofu ñu leen, waaw.
Moo nekk bi pitax yi nga génn na leen.
Mooy pitax yi ma jëloon sànq noonu.
Waaw.
Nga xam dañuy nen nga jël nen yi.
Dañuy nen rek nga jël nen.
Kon moom nii lay gaawee.
Waaw.
Production bi ah.
Production bu gaaw.
Yow saa bu ñu nee day fekk nga am pitax muy boof rek nga changé ko nen yi.
Lii nii.
Waaw.
Matul un mois lii.
Alors que moom production moom normalement fi ci tey ci bii la ñu waroon a yem bu mag bi.
Voilà, si bii lañ waroon yem net instant bi.
Léegi moment bi ñoo yem ci bu mag bi, léegi am nañ ci ñetti jur.
Am naa ci bi, amaat ci bii bay amaat muy waaj a
Mi ngi waaj a nen noonu moom foofu ñu leen fekkoon sànq dañuy waaj a nen.
Mi ngi waaj a tegaat, waaw.
Léegi bu ñu nenee nga jëlaat.
Indiwaat si beneen.
Day fekk yii di toj.
Day fekk bii pare.
Bii pare bay waaj a naaw.
Waaw, parce que bii nii.
Waaw.
Yi leen di boot.
Waaw.
Ñi ngi tëbuwaat. Parce que seen kaw la ñuy nen. Dañuy nen seen wet.
Waaw.
Kon ne di leen alimenter.
Ok.
Après bu nenee dama koy day fekk bii nen dama koy tegal fii mu kon ne di alimenter yi. En même temps di bóof.
Di bóofaale yee.
Yii tamit dañuy bóof parce que bu nenee nii si wet gi.
Waaw, tàngaay bi.
Tàngaay bii nekk si ñoom.
Waaw.
Day ñëw Waaw, parce que premier jour yi ñoom ñooy bóof.
demaale ci nen bi. Ok.
Yaay ji du bóof.
Ah, yaay ji buy soog a nen.
Du bóof.
Doom yu mag yi mu bàyyi ci kii bi ñoom ñooy bóof parce que tàngaay boobu mooy dem ci nen yi.
Mooy dem si nen yi, waaw, parce que ñoom ñi dañuy tàng.
Bu ko defee balaa ñuy dem ba nen yi di toj yi mat a naaw.
Yii dañuy génn, waaw.
Ok, mais yii ñooy seen rakk.
Yii ñooy seen rakk.
Yii ndaw yi. Nen yi ñooy seen rakk.
Ñooy seen rakk.
Te ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay.
Ñoo bokk, waaw.
Mais seen ndey ak seen baay boofuñu leen.
Waaw, parce que bii nii nii lay mel, bii nii lay mel, bii nii nii lay mel.
Ah, maanaam bu xonq bi.
Boo ko xoolee say mag yele.
Maanaam bu xonq bi. Bu rakk bi moo am couleur am xonqaay bi.
Waaw, bii tamit bii lay couleur parce que seen papa dafa noir.
léegi Bii itam bii lay am couleur am.
Waaw.
Kon ñun ñëpp dañuy niroo, benn da ci niroo baayam, benn niroo ci yaayam.
Voilà, ñoom noonu lay def.
Nen yi aussi noonu la ñuy mel.
Noonu la ñuy mel parce que.
Amina, léegi xam nga léegi fatal cuuj ñu dem ñu xoolaat ndey yi ak baay bi comme ça ni ñu mel, comme ça nit ñi gën ci am firnde. Waaw, ñaar yii mooy paire bii nga xam ni ñooy magu yii. Yii ñooy magu nen yi, yëpp ñoo bokk ndey ak baay. Ci espace un mois. Macha Allah. Bi baax na, bii mooy seen, ah, lii mooy couple bi ren.
Bii mooy seen yaay.
Ñoom toujours kon seen couleur yaay papa lañu am ñuul ak marron.
Waaw.
Fi mu nekk nii ñu ngi waaj a tëbuwaat nii.
Exemple ñu waaj nen.
Bu ñu nenee kon dañuy def ñeenti nen ci mois bi.
Si mois bi, waaw.
Ñaari toj ak ñaari nen.
Waaw. Te bu ñu kiiyaatee nii. Jëlaat seen nen yi encore.
Kon à la place de ñaari doom yi war a am ci mois bi, dañuy def huit doom.
Dañuy def 10.
10 doom ci production.
5 yoon lay doon si mois bi.
Cinq yoon la ñuy nen ci mois bi. Saa bu ñu nenee nga teggi.
Nga teggi tegal.
Tegal ñeneen ñu boof.
En même temps tamit ñoom dañ ciy rafetaale. Parce que duñu boof.
Ah, duñu suqi seen bopp.
Waaw.
Duñu def dara.
Duñu def dara.
Ok. Nga nu mu tudd pitax bi, race bi?
Pan.
Pan. Léegi lii ci la ñuy naane.
Bii waaw, ci lañuy naan, waaw.
Lii yaa ko defar?
Waaw.
Léegi yaa ko defar sa bopp nii?
Waaw, lii maa ko defar.
Da ngay jël gutt bi def ci ndox. Fi nga koy dëpp léegi ndox mi du tuur.
Non.
Bu ëgsee, bu feesee normal nag foofu lay taxaw.
Bu feesee normal doo ko xool, bu feesee léegi mu taxaw.
Day taxaw.
Bu agsee nii rek léegi mu taxaw.
Ñuy naan, bu ñu naanee muy wàcc, muy sotteeku.
Sotteeku, waaw.
Amee foo jàngi technique bi? Ah, lii doo yàq ndox.
Non, même lekk bi.
Lekk bi dem ni nga ko def. Waay yow. Ah, lekk bi dem nii, dugub ji nii ci gutt bi. Léegi bu ñuy cof muy wàcc. Ok. Léegi ok, dafa vide nii. Bu ñu lekkee mu wàcc, bu ñu lekkee ba noppi mu arrêté, dootul xelle. Ah, da koy sakanal, du yàqu. Ndox mi taxaw na, waaw, ndox mi taxaw na, ndox mi taxaw na. Ok, kon ñoom nan nañu ko nii la ñuy def, tiim ko di lekk. Ok. Amee fi nekk nii femelle bii nii moo ko bëggoon, ñaata nga ma koy jaay?
Bii nii?
Waaw.
25.
25 000.
25, waaw, dina gàtt.
Léegi su ma bëggoon paire bi nag, femelle bi ak mâle bi mu dendal.
Ak mâle bi bii ñu nenee nii.
Waaw.
50 koy jaay parce que ñoom ñaar jaayoon naa bi ñu gënee nekk xale.
Waaw.
40 000.
Te fi nekk moom ñu ngi produire quoi, ñu ngi neen.
Waaw, ñu ngi nen. Ñu ngi génn sànq.
Mais bii fi ne boo ko fekkee amul kenn ku ko boofal, bu nenee moom dina boof.
Waaw.
Ñoom dañuy boof.
Ah oui.
Waaw, parce que bee.
Waaw.
Fan yii tos ko noonu.
Ban seen yaay?
Seen yaay, waaw.
Ok, mooy benn.
Waaw.
Ok. Amina, pitax yi nag, les paires la.
Ñoom ñaar, non, bii moo jur boobu.
Bi nekk nii.
Bii.
Waaw, bi nekk ci ginnaaw, waaw. Bee moo jur bii nii. Ok, góor la bii.
Ñoom ñaar ñëpp góor.
Ñoom ñaar góor lañu, mais bii mooy papa.
Bii, waaw.
Waaw, ok. Waaw, li du kii naat.
Naat la, waaw.
Naat bi xanaa cher la.
Naat bi, waaw.
Eh. Am nga fi naat yu ñuul? Naat yu ñuul yaa ngi wax. Waaw kay Ahmed, naat yi nuñ juddoo? Yaa leen kii?
Naat yi ko si ginaar yi lañu juddoo.
Nan?
Dañuy nen si àll bi.
Waaw.
Après may jël seen nen yi, andi leen, boofal ko ginaar yi. Mais ñoom seen nen ñooy gën a yàgg nen ginaar yi.
Ok, parce que ginaar 21 jours lay boof.
Waaw, ñoom nag dañuy ëppal presque un mois de plus.
Ok, léegi nga jël seen nen defal ko ginaar, ginaar toj ko.
Ginaar toj.
Léegi ginaar gi moo leen doon boot.
Ginaar gi moo leen boot ba ñu toll nii. Après bu ñu màggee dañuy séparé wu dem fekk.
Waaw, dañuy xam ne bokkatuñu ginaar yi xeet. Léegi kii Ahmed, naat yu ñuul yi, paire bi loo koy jaayee?
Yii, paire bi ça dépend rek, da nga koy jaayee 20 000.
Waaw.
Des fois tamit nga jaayee ko 15 000 daal mooy.
Waaw.
Gën a wàcc.
Bu yéesee ba yées 15 000.
15 000, waaw.
Ok.
Parce que dafa bëri façon.
Yii de léegi ñu commencé produire.
Ñoom ñëpp ñii.
Mbokk yi, jaa ngeen jëf. Xam ngeen ni kontaan ngeen lool. Nii laa leen gunge woon bi may commencé, nii itam laa jeexale ak yéen. Defe naa ni am ngeen mbégte lool ci àndandoo ak man ci li nga xam ne wan naa leen ko tey, muy ay découvertes yi am solo. Sama ginaar yi nag, wax naa leen ko toujours, dama koy jaay. Waaw kay, waaye njëg goo xamante ni bii nag kenn du ko bazarder, parce que ñii dañuy def production bu am solo, dañuy génn lu am solo ci weer, ci wàllu nen, ci wàllu cuuc. Waaye dafay fekk itam ki ko moom téye ko dafa ci sonn, daf koy entretenir. Waaye mu nekk ndaw loo xam ni itam war nañu ko encourager, ko bu baax ci ay jéego ak njàmbaarte yi nga xam ni def na ko ci wàllu science, calcul yi muy def ci nen yi, ci wàllu science, muy innovation yi nga xam ne def na ko ci wàllu alimenter ay ginaaram, ak yeneen calcul yi nga xam ni feeñ na tey, muy évolution ci anam gi nga xam ni ci la ñuy produire ay pigeons, muy ay pitax. Defe naa ni lii képp ku ko xool di nga kontaan, sa xol dina sedd et di nga xam ni xam-xam rek mooy dëgg. Te lu nit ki xamul kenn mën ko cee wax waaw góor, mais boo teeloo ba ànd ak ku xam, di ci def ay jéego, di ci def njàmbaarte, doo doyal ndax da ngay kontaan. Loolu doon lu kéemaane lool loo xam ne defe naa ni tey gis ngeen ko ci biir suñu reportage bi nga xam ni seq nañu ko ak yéen ci lenn ndaw loo xam ni jàmbaar la lool. Ñu fekk ko ci seen village ngir seq ak ma waxtaan ci ginnaaw bi ñu gisee exploitation bu am solo bi nga xam ne moom lay def, jagleel ko secteur boobu. Yéen ndaw ñi, yéen ndaw ñi, bu leen xemmee mukk dugg ci gaal yi, bu leen xemmee mukk jël loo leen moomul, bu leen xemmee mukk teg seen ay bët ci kaneen ku leen tane, ndax la mu am ba muy toll ni na ngeen toll amu ko woon, la mu man tey ba muy toll na ngeen toll mënu ko woon. Te nag àdduna sax, ku nekk ak sa wërsëg, ku nekk ak sa destin, ku nekk ak sa ay jaar-jaar. Ku xeebul sa noos, kenn dàqu la noos. Te boo xoolu nguuru kaneen, doyloo la nga am, kenn mënu laa tee doon buur. Loolu lay ñaax ndaw ñi: takku leen liggéey. Bu dee matt ngeen di dajale, bu dee këriñ ngeen di jaay, bu dee café ngeen di jaay, bu dee ataay ngeen di togg di ko jaay, wala bu dee was sax ngeen di jaay, am na ay revenu yu am solo. Donte da ngay witt xobu saab-saab di ko baxal di jaay, wala ngay togg ataay di ko jaay, wala sax xëy na ngay jël ay saaku di ñaw di jaay, bul xeeb. Booy sax fomp ay dàll ak ñiy siras dàll, bul xeeb. Fexeel ba boo liggéey di bu ko yàq. Mais ci biir liggéey bi itam, bul yem dong ci di fomp ay dàll, da ngay jéem a innover, di xalaat ginnaaw lii lan moo nekk ci kanam ci benn yoon bi. Lu ci am solo la. Te loolu la ñu gis tey ci ndaw li nga xam ni tey ñëwoon nañu seet si ko ci ay innovation, ci ay recherche yoo xam ne mu ngi koy def toujours ci wàllu élevage. Loolu dong lay ñaax ndaw yi nekk ci Sénégal, ndax ku lambax ñu yóbbaale la ci lépp, moo xam politique, moo xam immigration clandestine, moo xam jël loo moomul, moo xam xeeb sa bopp, wala sax nga soppali ko doon al toppe. Te fii àdduna toll, ku soppi sa bopp al toppe, yàqu nga, ndax ñi jiitu duñu geestu mukk ñi nekk ci seen ginnaaw. Dañu soppi ni dunduñu nit ñi, def ko ni géewu politique. Sama ndaay oto bu pan saa bu tàkkee, tàllal loxo dong ngay def ñu doon puus, waaye doo taxaw mukk ngir yab leen. Bañ leen loolu. Ëllëgu àdduna, ëllëgu Sénégal, Mu ngi nekk ci seen loxo, yéen ndaw ñi. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg ñun. Da ngeen di abonné suñu chaîne, di jot suñu ay vidéo, tey joxe seen xalaat ak seen ay commentaires ci seen chaîne MMD Média.